Góor yombul tisi. Marché bu bees nee na mi ngi woo Boucher Ketchup, Maria Mario Mbaye, Tafa Seck, Grand Jibi Seras, borom États-Unis nee na mi ngi woo Aziz Mbaye, Galas Lo nee na mi ngi woo Alakara, Ziza Perki nee na mi ngi woo waa marché Tilène, Grand Khadim Thiam nee na mi ngi woo Alassane Gelawar, Grand Fallou Diouf nee na mi ngi woo Jubo bu Géejawaay, Ousmane ak Assane sama seexu yàlla yi nee na mi ngi woo Ridouane, mi ngi woo Lamine Mer ak ñi des nañ ma ko baal beneen yoon naa leen tudd. Mada aja woo nuyool nga woo ñu lay jàppale. Wax loo ma leen waaw.
Modou, Tey kay laa.
Tey génneel.
xam naa ne di nga liir ba sonn.
Waaw, génneel.
Waaw, bare moo tax.
Non, amul wax de.
Waaw, mais foog ñu sant Modou.
Waaw, aja mu gaaw.
Waaw, mais Mais xam nga foog ñu sant.
Waaw. Jàppale leen ma rek.
Dañuy sant yàlla bu baax, xam nañ temps bi sant li bëriwul, 40 minutes moo des. Dañuy sant yàlla bu baax, julli si yoon bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax.
Seen nawle yee waxaguñu.
Waaw.
Waaw, bàyyi ma teel la.
Man du ma yàq incha allah, yoo xam nga loolu du ma ko yàq sax.
Waaw, Acca.
Dañuy nuyu suñu xalifa général ah.
Champion.
Mahamadou Lamine, su moom la ñuy commencé.
Le fils du tigre.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mahamadou Lamine, ñu leen nuyu bu baax, di nuyu waa ahlu bayt rasulillah yëpp, ñu leen nuyu bu baax, di nuyu Xabaan Seydou Nogoy, xam nga ñu ngi lay woo si combat yi, nga jàpp si bu baax a baax. Dan ñu ngi lay woo si combat yi, dan Abeti Maire Atsou, Père Youssou Ndiaye, ñu ngi leen woo si combat yi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Mame Baboucar Baye Soumane, Jibril Gueye.
Na nga def comme moom.
Fils de Ngala, maa ngi lay woo si combat yi, nga ñëw jàpp si bu baax, di nuyu woo waa Yoff gi yëpp nag, ñëw jàpp si.
Dugal coup.
Maa ngi nuyu suma adversaire, xam nga, di nuyu Baye, di nuyu Aziz, xam nga.
Ak sénégalais yi.
Di nuyu homme de tenue yi fi nekk yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu papa yi fi nekk yëpp.
Macha Allah. Macha Allah. Aja Jacob.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf si kaw bu baax a baax a baax. Di ñaanal suñu yaay, yàlla guddal fanam.
Amin.
Bu baax a baax a baax ba mu fekkee njëriñ. Di ñaanal sama papa Zil bu baax a baax a baax a baax, mu fekkee lépp, ak sama papa yëpp, Ama Demba Paate, ñëpp waa kër gi, sama bàjjen yi tamit maa leen di nuyu. Di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Di sant Perez bu baax, mu ngi ciy jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, Perez mu ngi may fay bor bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kii amul lu may négocier ak moom, bëgg xeex, bañ xeex.
Munul ñaax, ñamal ma si tuuti rek.
Na bëgg rek moom, lu mu bëgg rek, ça dépend moom rek.
Déggoo li wala yoon bi lëndëm na, jarul ne jàllal.
Yow bëgg rek Jacob. Dama la
Ok, xam naa la, woowal ñi lay jàppale.
Waaw, ñuy woo waa Pikine yëpp.
Waaw.
Waaw, di gërëm sama coach Codé bu baax, bébé Sey.
Coach Codé.
Babacar bi ma àndal Ouz. Waa Marissi yi aw ma Maanaam daal maa ngi woo ñëpp.
Bébé Sey.
Grand Talla Fall ba koy woo bu baax a baax a baax. Seex, gis naa ni ngay jàppee si affaire bi, Baye Aziz, ñëpp. Di woo ñëpp ñëpp ñëpp, maanaam ku lim jim, aw ma liste, aw ma téléphone.
Mais yaa ngi woo ñëpp.
Boo xam ne maa ngi woo ñëpp, ku ci bëgg a jàpp na si ñëw jàpp. Kii bañ xeex, xeex mu neex ko day xeex, mu naqari ko day xeex, loolu laa ko am nu ma ko yóbbu.
Yow lii la.
Looy
Waaw, yow tamit.
Pour nga liiral ma ko.
Monsieur Mbaye Seydi, maire de Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr, Birane Ñing, Assane Meng, Abdou Nar Meng, Talla Meng, Baye Seydi, Mamadou Fall international, Ndumbun ak ñëpp. Waaw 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 waaw, Jaatu Yoff nee na woo na ñoom ñëpp. Waaw waaw, jërëjëf. Barki je te jure, pare naa, woo naa ñëpp. Waaw waaw, bàyyi li nga def. Mbokk yi, combat bi stop du sànnee koy bëre ak Serigne Ndiaye. Waaw waaw, kaay aja présentation Serigne Ndiaye du Sané. Du Sané, kaay taxawal fi, taxawal fi. Du Sané, loolu nga yab ma. Aja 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 aja.
Waaw, gannaaw muy sant.
Waaw.
Sant yàlla, julli suñu yoon bi, sant suñu ay waajur, di jaajëfal ñëpp kulxum. Modou Mbaye, tey bu may ñëw dañoo amoon dëj, mooy du Sané Boyar, ñuy ñaanal papam suuf sedd si kawam, suñu borom xaaree ko arjana, baal ko ay bakkaaram.
Ñëwal fii ba pare.
Moo tax tey damaa ñëw, bëgguma woon bàkku, bëgguma woon def dara, mais mënut a ñàkk, nen yaa ñuy sonal rek, billaahi. Waaw, Modou Mbaye,
Garaaw.
Ñoo ngi woo waa Diofior, waa 100% Diofior, waa arrondissement Fimela.
Waaw, bàyyi ma teel la, waaw.
Waa région de Fatick, waa Fogny, waa Bignona, waa Ziguinchor, waa Baliñaan.
Xalilullah.
Ñu ngi woo itamit waa Mbelakadiaw, waa Jaxaaw, waa Sumloog. Ñoo ngi woo itamit waa Ili, lu ko dalee Niodior, Dionewar, Basul, Basar, waa Fayako, ñu ngi leen di woo ci combat bi, nañ ci jàpp bu baax a baax. Bërëb bi dama koy daan, barki Sëñ Bamba.
Aja Serigne Ndiaye, wàccal ni. Aja ñëwal.
Sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, gërëm suma ñaari waajur.
Waxal ci.
Xam nga, di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yoree fa, màggee fa.
Waaw, waxal ci kaw.
Di nuyu suma waa écurie, waa écurie Fass, di ko dalee suma entraîneur, suma papa Tafa Gueye, Père Bass Ndoye, suma parrain Youssou Lakom, Père Amadou Kër Diop.
Aha.
Di nuyu suma l'infatigable coach Kanté Bodian, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu suma adversaire, di nuyu waa golf encore, di nuyu suma village, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Bëri, Ndiafa Socé, di nuyu waa Elbi, Bassoul, Bassar, Niodior, Moundé, xam nga, Falia, di nuyu waa Diofior bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu nag le maire de Médina Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam, l'adjoint maire de Diamniadio Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, di nuyu suma maire dëkk Assou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam baax a baax a baax, di nuyu suma gars yi mandal yëpp.
Macha Allah. Ok, yéen ñaar seen waaw.
Sama téléphone bi moo toj sànq.
Yaa ko toj.
Non, non.
Yaa ko toj.
Teyu ma ko, mais itamit mais sens la nag, daanaka portable bi toj na, buuse dig na ma téléphone.
Man mbër yi jaaxal nañ ma. Waaw, moom bu ko waxee da koy def.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax, grand bu baax la.
Ketchup.
Ndaxte bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk.
Bu ko waxee da koy def.
Mais ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, mais Modou Mbaye, téléphone bi laa bindoon ñëpp, liste bu ñu ma waroon woo yëpp.
Bàyyi ma teel la.
Waaw, Tata Selbe ñu ngi lay woo, Karim Sène maire de Fimela ñu ngi lay woo, monsieur le maire Youssou Diop ñu ngi lay woo si combat bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi woo combat bi Assane Thia, Assane Faye borom Forza Group ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi. Woo combat bi
Go.
Yann Bass ñu ngi lay woo ci combat bi. Makumba monsieur le maire de Latmingué ñu ngi lay woo ci combat bi.
Ah. Te téléphone bi nekk fi.
Téléphone bi nag moo yàqu, moo tax itamit
Heureusement, heureusement am wooteel.
Man maa ngi nuyu waa Tivaouane baax, suma papa Adama Cissé, xam nga, Cheikh, xam nga, di nuyu, xam nga, di nuyu encore une fois.
Maa ngi nuyu suma papa Ogo Diop.
Waaw, suma papa, di nuyu waa Ndar baax, mariéru nekk Ndar yëpp, maa ngi nuyu baax, di leen bëggee, di leen siyaar.
Waaw, ma ne yoru Dakar yeeg yu Ndar yi.
Yu Ndar yi, xam nga, di nuyu baax, di leen siyaar, xam nga, di ñaanal suma papa bara Yàlla defal ko jàmm salaam, suma gars yi may àndal ama seen fa, Yàlla defal jàmm.
Xaar, xaar, xaar. Waaw. Macha Allah.
Di nuyu encore une fois suma papa Tafa Gueye, Yàlla defal jàmm ak salaam, xam nga.
Xaar, xaar. Aha.
sànniwu ma xeer de.
Waaw, waaw.
Bërëb bi ay départ ago, defal ndànk rek, ñun départ nañu ba pare, mais départ ago.
Waaw.
Waaw, loolu laa la bëggoon xamal. Mamadou Dione, Mamadou Dione amuñu fayam.
Eh waay, waaw.
Baba Dione, waaw, Baba Dione, Mamadou Dione amuñu fayam.
Mais day supporter magam. Waaye defal nii.
Nañ jàpp si combat bi ñoom Omar.
Moom amul ku muy waxal sama ginnaaw, na liggéey ma liggéey ma liggéey man ma la war a liggéey, maa ngi taxaw na bàyyi xale yi booy bis defal loo neex ah.
Ok. Waaw, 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 waaw. Ok, ok.
Boy Modou Mbaye, Abi Bass, combat bi sa combat la. Mais xoolal, gis nga mbër yu préparé yëpp, gisoo kenn ku indi biir.
Déedéet. Kuy ni lii du biir de.
Yaa commanda, sama papa commanda, yéen a tolloo biir.
Il n'a rien compris, bu subaa ngay comprendre.
Mbokk yi, le 20 juillet lay am incha Allah ci arène nationale. Am nañ émission face off bu ñu war a def boo xamante ne ñun ñooy toog waxtaan. Dinañ ko def jàkkaarloo Sénégal. Jërë ngeen jëf, maa leen di remercier.
May ma deux paroles.
Aja.
Suma papa Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér ak wér, suma yaay la jeune dem ñaajo Adama Mbaye, suma mère Assou Ndiaye, Bamba Fall la maire la Médina, ñu ngay woo si combat bi.
Waaw. Waaw, Bamba Fall.
Esan toll nag Ndakaaru moo soxla
Waaw. Dëgg la. Macha Allah.
képp ku si am combat, Yàlla defal ndam ba si na Mohamed. Di bay gars yi nag, suma gars yi nag, di encouragé suma frère Fils Tigre, di ko jàmm salaam dund, félicitation.
Macha Allah. Macha Allah. Jaajëf.
Daa am lu ma bëggoon sànni tuuti, mooy Eumeu
Waaw. Waaw.
Sène daa am lu rafet lu mu def, muy benn salle la defar fee Mbaaw, di xaar nag mbëru Pikine yëpp, fépp fu waay jóge daal mun ngaa entraîner.
Muy lan? Waaw. Waaw. Ñëw entraîné.
Waa ñëw entraîner, woo ñu woo nañu ñëpp.
Du Sané, merci.
Waaw, ñuy ñaanal Siteu ndam nag. Kan?